Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyee na ngi ci jàmm, namm naa leen lu bare bare. Mu ngi noonu, ma ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne si nag mooy seen actualité kawteef. Tey nag mbokk internet yi, ma indi leen lu doy waar bi ci njëkk nag ci kawteef yi. Su ma leen bàyyee yéen ñëpp ngeen wax kawteef, ma daal di cay door benn xale bu jigéen nag, ndeysaan, moo daal di indi ab histoire bu nga xamante ne si moom moo ko dundoo. Ndeysaan, nee na nag moom dafa daal di marié wu bi mu tollee ci sëy, dem na sëy. Nee na nag moom laata moo sëy ci daara la nekkoon di jàng alxuraan, yaru te ñëpp xamee ko loolu. Nee na nag mu kii nga xamante ne si moo ko takk tey jii nii, kooku doxaan ko ni mu ko waree doxaan, xam nga ñu sekk relation te mësu koo mooy na, maanaam mësul ñu sekk dara lu nga xamante ne si neexul suñu borom. Nee na ci noonee nag mu daal di marié wu ak moom. Nee na jëkkër ji bëggoon ko lool nag, mais bi ñu marié wee, ñu daal di passé seen nuit de noces. Nee na bi ñu passé nag seen nuit de noces ba pare, moom nee na métti woon na nag, métti woon na, mais moom señewul. Waaw, nee na moom nag señewul. Léegi nag loolu ñàkk a señ bo ñàkk a señe boobu mu señewul ci seen première nuit moo indi tey jii coono adunaam yi muy dal, li ko dal ni yëpp moom moo ko indi. Nee na ndeysaan ñaari famille, ay famille yu xamante lañ, muy famille ak famille jëkkër ji, nee na yu xamante lañu. Nee na bii nga xamante ne si ni nag tëdd na te nàccul, nee na nag ci la coow li daal di commencé. Jëkkër ji mere ko, ne ko da nga asaaloo sa bopp, da nga taxawaalu, ah da nga taxawaalu ba yàq door a ñëw ci man. Ça ne se passera pas comme ça, du nii lay demee, affaire yooyu noonu, patati patata. Nee na moom ibaadu la. Nee na su génnee waa kër gi, waa kër jëkkër ji ci jëmmam naan ko sa muuraay seytaane gi de war nga ko mën a dindi, nga wasaaloo sa bopp ci mbedd mi ba jeex, ñëw fii nii di yiw yiwlu wala ngay def ay yëf. Nee na papaam ci jëmmam mere ko, buy wax ak moom bakkan la koy fayee, seen waa kër faaleetuñ ko. Nee na jour bi mu tëddee ba ca ba ñu xëy, xam nga ku ci nekk dañuy woo say bàjjen ñu ñëw dàmp la. Nee na maa ngi sonn ba dee tëdd ci lal bi, mais biñ ñëwee tim ma dañ ma ni lan ngay tappale mel ni ku fees te yaa ngi tëdd feesoo. Ndeysaan, ma yërëm ko ba bëgg a dee nag. Nee na bàjjen yi wax ko loolu, ne ko lan nga taxawaalu bay asaaloo sa bopp ba yàqu, ñëw fii di tappale mel ni da nga fees alors que yow mi dara nekkul ci yow. Nee na ñu koy wax ay mots yu poignant. Nee na nag sëy bi amu ci bànneex. Nee na ba mu ci duggee ba léegi ay années durant amu ci bànneex. Te nee na moom ku ci nekk mën na koo seedeel ne que nit bu yaru la woon, nit bu baax la, nit bu jàng alxuraan la. Kon moom comprendre lu sax lan moo tax tey jii bi mu tëddee sañewul. Mais nag loolee moo wun ñu ko ci xas. Nee na depuis jour première nuit de noces am boobu, nee na la jëkkër ji commencé di doxaan di xooli feneen. Nee na n'empêche mu ngi jël lim moom ci moom, mais day tourné dem di doxaani. Nee na njaboot na ci, am na ci ñetti doom. Nee na doom ji jigéen ji ndeysaan mooy taaw bi. Nee na fu mu lu mu def dañ naan ko ah tey ngaa moytu te nga takk sa bopp. Nee na doom jigéen ji amagul sax 7 ans te loolu lañ koy wax, di ko dëkkal ci noppi, ne ko tey ngaa moytu, ah sa yaay moo fi joxe woon boppam, moo fi asaale woon boppam, bu yeboo nga téye sa bopp, bu yeboo nga sàmm sa bopp. Ndeysaan, nee na di ko wax ay wax yu métti, mu koy dund en fait te mënu si dara. Nee na ñaari famille nekk ñaari famille yu jege, tas xasu fa xaju fa, mais ñu ngi koy dund loolu métti métti parce que lan premier jour noosam sañewul. Sama gars yi nag, ma bëgg ñu ñëw ci li nga xamante ne si nag mooy cadre boobu. Am na ñu bari bari dañuy jàpp ni que hymen mooy deret bi si jëmmam. Déedéet, ku ci nekk ci yéen rek mën nga dem nga def li nga xamante ne si mooy ay recherche. Man je préfère que ku nga xamante ne si tey ji dem nga bay waaj a marié, nga jël li nga xamante ne si mooy ay initiative, def ay recherche, def ay analyse, ànd ak sa jabar ngeen dem ci gynéco, ñu xool problème am na wala amul au cas où. Parce que tey ji même bu fekkente ni sañewoo, bu doon dem nga ci gynéco avant ñu xool, ñu def examen, tey ji dinañ xam ne que déchirure hyménale mësul am ci yow, yow mii nit mësul yegg ci sa kaw. Te bu boobaa tey jii nii preuve la, preuve la. Nay jóge ci yéen jigéen ñi, ñeen ñi wóolu seen bopp bien sûr, nay jóge ci yéen ngeen di mu jaral leen ngeen dem, parce que du ñëpp ñoom ñooy saigner ci seen nuit de noces. Attention, te en plus de ça saigner bi nga xamante ne si ñu ngi koy wax sax nag, c'est parce que dañ la gaañ moo tax nga saigner, mais hymen bi si jëmam, ah fine membrane bi si jëmam, pour nga xàmmee ko sax c'est tout un problème. Ñu sensibiliser parce que am na ci ay nit yu bari bari yu nga xamante ne si lii yàq na seen àdduna, ñu jàpp ni que dañu wasaare seen bopp, dañu asaaloo seen bopp, alors que c'est pas le cas. Dañu amul ndaw, dañ ko judduwaalewul, mën nga ko bañ a judduwaale, wala que ci jëmam ku góor ki dafa violent wul, daf la gaañul moo tax saigné woo, moo tax tey jii nii loolu amul, n'est-ce pas? Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Xale bu jigéen bi nag ndeysaan nee na lu métti lay dund ci biir néegu sëyam, ay wujjam, ay wujju peccorgom respecté wuñu ko, nee na njëkk yi aussi respecté wuñu ko, ay gorom dañu koy gaaruwaal. Nee na depuis nag première nuit de noces ba, maanaam nga xam ne premier jour la am ca kër ga, nee na ci la jëkkër ji commencé di doxaan de gauche à droite, fu ne mu taxawaal fa, teewut li mu moom ci moom jabar ji daf koy jël.
Nee na li ko ci gën a métti aussi mooy famille wam bi nga xamante ne si dañoo gëm li nga xamante ne si moom la jëkkër ji daal di wax ne que moom mi dafa taxawaalu tey jii nii ba amul dara, ba wasaare boppam door a ñëw sëy ak moom. Te moom nee na mu ngi woon daara di jàng Alxuraan, xam li Yàlla wax ci li nga xamante ne si mooy affaire de mooy li muy dund. Kon métti na. Nee na nag daf ko wëndi pour sensibiliser ñi nga xamante ne si ni nag ñooy góor ñi ak ñi nga xamante ne si ñooy jigéen ñi sëyegut. Ku nga xamante ne si sëyegoo ci tey jii, nga dem def li nga xamante ne si mooy examen gynéco, ci gynéco nga ànd ak sa borom kër, ngeen xool, ngeen saytuwaale aussi tamit xool ndax maladie bu nga xamante ne si mën na la wàllu am na wala amul. Gis nga, bilan de santé, ku ci nekk ci ñun war na koo di favoriser, di ko def même bu fekkente ne 3 mois. Mais li ma doon wax sama yaay rek, ma ne ko ñun sénégalais, bala ñoo dem hôpital rek sax dafa fekk ñu ngi sukkuraat wala sonn nañ ba loof ba ñuy jàppale, ci la ñuy dooraa jug hôpital. Mais da ngay gis yeneen culture yi, dañuy xëy nii dara du leen jot, ñu sañ sa ba jekk solu xëy dem hôpital ne dañuy xool juste seen yaram, te pourtant yëguñu dara, mais dañuy dem juste xooli ji. Tey jii nii bu fekkente ne da ngay faral di def loolu noonu, doo am li nga xamante ne si mooy maladie silencieuse yi nii, du ñu la bett, parce que dafa am ay maladie yu nga xamante ne si ay maladie silencieuse lañu. Maladie silencieuse yooyu, bis boo demee ba mu nekk ci sa yaram yow, ba nga toog ba di ko yëgee par symptôme rek, mooy c'est parce que gagné na la. Symptôme yi bala moo manifesté wu, c'est parce que maladie yooyu noonu gagné na la. Kon li la ci mën a muccal mooy ngay faral di def même bu dee par 6 mois sax, comme 3 mois day bari, mais même bu dee par 6 mois nga def ko ñaari yoon ci at bi, nga jug nga dem saytu sa yaram, nga daal di ñëwaat, ñu defal la bilan de santé, xoolal la sa sucre, xoolal la sa xorom, après ñu xoolal la sa cholestérol, xoolal la yeneen yi nga xamante ne si mooy sa foie, sa rein yi nga xamante ne si ay organes vitaux la, xoolal la sa xol, ñu xool exactement lan moo ci nekk, est-ce que graisse bi daf ci bari, wala sa rein est-ce que dafa am lu nga xamante ne si am na ci loo xam ne mën na nekk anomalie, wala bu ñu ko fajul tey ji mën na la jural loraange, surtout ci problème mu foie ak problème mu poumon, hépatite yeeg yooyu noonu nga xamante ne si ni cancer du foie. Yal nañ ci Yàlla musal te musal ci bépp doomu aadama, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp, macha Allah. Nee na it li nga xamante ne si mooy problème mu rein di insuffisance rénale aussi tamit, yooyu noonu yëpp mën nga koo teel a gis. Bu dee da nga koo teel a gis, feebar bu bon bi ne ko nit ñi di waxee mooy cancer, mën nañ la ciy dimbali. Mais tey ji boo toogee ba nga xam ne dem nga bay gis symptômes yi rek, c'est parce que dem na ba benn stade bu nga xamante ne si c'est très avancé, te pour ñu faj la dafay daal di métti. Moo tax boo doon dem di ko prévenir ci lay daal di gën bu baax a baax. Kon nañuy faral di dem ci li nga xamante ne si nag mooy santé, surtout ñi nga xamante ne si nag dañuy waaj a marié. Mariage dafa dangereux, te nag lu tas yaakaaru nit dafa daal di yomb, parce que ku góor ki tamit tey jii ni mu defee du nii, dëgg la, ni mu defee du nii, warul woon xaar nit ci affaire de virginité, parce que jikko moo gën loolu. Nit vierge na fi te baaxul, nit ñàkk fee vierge te baax, surtout moom mi sax nga xamante ne si nag dafa daal di vierge. Mais ku góor ki tey jii, comme ndaw si mu ngi woon ci daara di jàng, muuru, sell, yaru, yamale ko depuis ñuy génn yëpp, mosu koo nangu mu laal ko, mu yamale ko ba jonni Yàllaay tey. Kon moom aussi dafa naan que am naa yaakaar ci moom daal. Tey ji boo tëddee dara génnul, dafay yaakaar ni que tey ji da nga tas yaakaaram, da nga ko xañoon di ko jox ñeneen ba nga takk ko. Góor moo mën a xalaatee noonu. Moo tax nag yaakaar dafa fort, bien que nag ni mu réagir du nii, mënoon naa suturaal jabaram bu doon bëgg na ko. Man tey ji jàpp naa ne sax mën na koo suturaal ba coow li du am, rawatina nag ku nga xamante ne si nag dafa daal di vierge. Yow kay gis nga ni bi nga koy yegg ci kaw miti na loolu, kon nga war a xam ne que fii dara mosu fee jaar. Mais nag ku ci nekk rek ak ni nga xamante ne si ndeysaan noonu ngay xalaatee. Nee na jour boobu noonu, nee na la jëkkër ji commencé di doxaan, ne ko man damay takk ci xale yu am ndaw yi, damay takk ci kii daal. Nee na ndeysaan kër gi lu ndaw loo def, nee na boo reewee sax ñu fàttali la loolu. Te xam nga loolu noonu dafa metti, nga nekk ak ay nit yu nga xamante ne si même erreur sax boo ko defee dañu la koy fàttali, di la ko fàttali durant. Boo xoolee ñun la lu tax nga xool, yaa fi defoon lii, boo waxee ñun la lu tax nga wax. Nee na mujj gi dafa dem ba limité wu ci nit ñi, ñemeetu la wax, ñemeetu la ree, ñemeetu la def yëf, parce que day bañ ñu fàttali ko démb. Mais doomam ji tey jii ni di jigéen a màggagul, ñu koy fàttali loolu, di ko teg ci ay noppam. Nee na loolu aussi métti na ko trop, di xaawi suturaam. Nee na doom ji bu yëngoo ñu ne ko moo te moom tee ngaa réglé, sa ndey dee fi defoon lii yàggul dara, moo doom sa ndey de bi mu fi ñëw indiwul ndaw, sa ndey de biñ ko jëlee fekkuñ ci dara, fekkuñu woon ci moom mu fees, dafa taxawaalu ba yegg si fii wasaare boppam. Kon yow mi teel sa bopp. Nee na loolu la ñuy wax doom ji ndeysaan mu nekk. Nee na dañ koy jëlee naan ko non, dañ koy conseiller, mais en fait moom la ñu bëgg a xas te moom la ñu bëgg a tuutal. Te effectivement loolu dëgg la, booy conseiller nit bu jël exemple ci li nga xamante ne si mooy ndeyam, bu fekkente ni lu bon la, mën nga koo wax rek juste ne ko éviter lii, éviter lii, éviter lii, te nga bañ ne ko yow mi bañ na ko yow mi bu fi def li fi sa yaay defoon wala dara, te yaayam sax daf fay deful woon dara. Am na ñu nga xamante ne si elles sont nées sans hymen, mën nañu judd sans pour autant que ñu daal di am hymen wala sans pour autant que ñu daal di saigner seen premier jour. Kon nag nañu bàyyi bu baax a baax xel li nga xamante ne si ni nag mooy loolu. C'est pas forcé rek boo takkee nit dafa war a saigner wala que bu saignerwul Vierge. Non, non, nañu def très attention ak ñaari termes yi nga xamante ne si ni nag mooy loolu, mbokk internet. En plus de ça, takk sax, booy takk nit da ngay takk jikko, da ngay takk li nga xamante ne si nag mooy buy sangu ak moom du ko daal di dini, muy jikko ak xol. Mais bul takk lu nga xamante ne si ni tey jii nii c'est juste éphémère, dafay jaar jàll. Bu fekkente ni hymen boobu noonu lu am solo la tey jii nii, dafay tax ni yow mii tey ji bu doon chaque jour nga koy gis sax nga door a ne waaw lu am solo la, mais boo ko gisee benn yoon dootoo ko gisaat. Te loolu ab phase la rek. Ah, jigéen ñi aussi ñi nga xamante ne si ñu ngi téye seen bopp, jaru nga naan damay téye sama bopp xaar jëkkër. Seet ci sa diggante ak Yàlla, sa diggante yow ak Yàlla moom nga koy defee, parce que moom moo la tere nga koy moy, mais pas que pour góor respecté ma wala pour góor def ma li wala pour góor def ma laa. Gis ngeen kii, gis nañ fi ñu nga xamante ne si sëy nañu fees del, seen jëkkër di leen dóor, di leen maltraité, di leen def ay yëf yu bon. Nit takk fi nit fekk dafa divorcé, wala mu takk ko fekkul ci moom dara, dafa doon taxawaalu te teewul daf koy daddee bëgg. Li ci am solo mooy ñu ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñoo ku nga xamante ne si ni dañu koy bëgg, ku nga xamante ne si ni dañu koy bëgg rek te Yàlla tax, dinañ ko mën a muñal lépp te dinañ ko mën a dékkul lépp aussi lu nga xamante ne si rek gis nañ ko ci sëy bi. Mu ngi noonu mbokkente ne suñu premier kawteef nag mu ngi noonu. Suñu deuxième kawteef nag fële ci Sacré-Cœur 3 la xewee. Foofu nag benn franco-malienne la ñu fa daal di jàpp ak benn marocaine, ñu daal di yor li nga xamante ne si nag mooy ab usine de fabrication de médicaments, ba pare teg ci ñu yor koppar gu bare bari bu toll nag ci 16,5 millions. Division spéciale de cybersécurité nag ñoo daal di démantelé li nga xamante ne si nag mooy mafia boobee nga xamante ne si ka ko doon diriger mooy malienne boobee ñu naan R Sidibé. Nee nañ nag ñoom ñooñee daal usine de fabrication la ñu fa fekk. Usine de fabrication bi daal ay produits pharmaceutiques la doon defar, maanaam ay produits yu nga xamante ne si dañ koy jaay ci pharmacie yi, loolu la doon defar. Bu ko defaree ba pare nag, ak contrefabrication la bien sûr, bu ko defaree nag daf koy daal di jël di ko livrer ci li nga xamante ne si ni nag mooy sous région bi, di ko dugal ci yeneen dëkk yi, ba pare aussi tamit di ko reprendre ci li nga xamante ne si mooy territoire national bi. En plus de cela, dañu dem ba oser sax def li nga xamante ne si nag mooy ay affiche yoo xamante ne si nag dafay daal di promouvoir seen ay mbir. Maanaam daal ñu ngi ko doon def, jàpp ni que dara du leen ci fekk. Ci noonee nag la ñu daal di jàpp gérante ba aussi, jàpp nañu ko. Gérante ba nag ndeke moom da doon yóbbu affaire yi sax ba Maroc di ko fa livrer ay médicaments yu nga xamante ne si ay contrefaçon la, xamuñu laboratoire moo ko defar saytu ko. Ñoom daal ñoo jukk, kenn joxu leen li nga xamante ne si mooy attestation, kenn joxu leen approbation. Ñoom ñu xëy xëy samp seenu usine, kenn xamul fan la ñu jàngee defar médicament, kenn xamul ban formation la ñu def, xëy xëy rek di def li nga xamante ne si mooy defar ay médicament di ko jox askan bi, ñu koy daal di utiliser te xamuñu ko mën na leen a lor am déet, xamuñu ko ni respecté nañ hygiène yi, norme yi wala leneen ak leneen lu nga xamante ne si rek am na ci wàllum defar garab. Ci noonee nag fi mu toll nii nee naa leen nag jàpp nañu leen. Biñ leen jàppee nag dañoo fekk ci ñoom xaalis bu bare bare. Xaalis bi nag xamuñu ndax xaalisu médicament yi la am déet. Ñoom nag ginnaaw ba ñu leen jàppee ba yóbbu leen fële ca police, dañoo jël li nga xamante ne si ni nag mooy médicament yi nag daal di ko yóbbu ca Pharmacie nationale d'approvisionnement muy PNA, ñu daal di ko fay déposé. Amaana dinañ ko dugal ci laboratoire daal di koy saytu xool ndax garab yi am na lu ci manqué wala dose bu nga xamante ne si ëpp na ko ci, wala it am na lu nga xamante ne si nag mooy hygiène, maanaam nag na nga xamante ne si moom lañ ko war a defaree ci anam yi, ndax respecté nañu ko am déet. Loolu yëpp dinañ ko saytu, te it bu ñu ko saytoo it tamit mënuñu leen ko daal di baal, parce que kenn joxu leen li nga xamante ne si mooy approbation wala attestation buy mën a wundu ko ni ñoom war nañoo war a mën a defar li nga xamante ne si mooy médicament. Dëkk bi dafa am yoon, lépp lu nga xamante ne si yow da nga koy liggéey rek, c'est parce que day tax état daal di la koy may, daal di la koy permettre, surtout nag mu jëm ci wàllum li nga xamante ne si ne nag mooy santé. Dañuy nemmeeku ko ni nag léegi ku jug rek da ngay jël sa paan nga jàmm nga ni da ngay defar savon pour jaay, wala ku jug nga ni da ngay def li nga xamante ne si nag chimiste nga, alors que duñu ay chimiste, dañu jël ay produits rek parce que jël naa tube bi, jël tube bi mélangé ko mu may ma teint rek, ma jàpp ni que lii ma jig tey ji muy jikk kana wala muy jig faatu wala debbo, ñu ni xaaral ma jàmb daal di jaay. Boo jambee nag, boo melee ni man tey jii nii, loo gis ci réseau yi rek nga jënd ko, nga gaaw daal di koy jënd. Cancer de la peau yi ñu ngi fi, cancer du sang mu ngi fi, waaw. Ba pare aussi sucre bi nga xamante ne si mu ngi dugg ci sa biir yaram, loolu aussi tamit dañ ko war a doser, parce que diabète bu bari bi nii yëpp lu ci ëpp ay produits la, parce que léegi da ngay gis ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw commencé di diabète. Récemment gis naa ci kenn koo xamante ne si nii rek bañ koy génn seen kër di ko yóbbu, dafa duggoon dans le coma parce que dafa tëdd lu yàgg, ndekki sucre bi dafa yéeg a yéeg a Yéeg a yéeg bi ñu demee la seen waa kër ne xale bi amul sax 18 ans, ci lañ ne kii lan lay diwoo. Loolu lañ njëkk a laaj, parce que dafa weex furu furu furu, boo ko gisee da nga naan kii moom métis la wala, alors que produit xeesal yi nga xamante ne si moo ngi koy utiliser, ndeke moo bari suukar, moo ko def noonu ba mu commencé di dugg dans le coma te da doon dee. Yàlla moo ci def sutura ba nga xamante ne si ni nag génn na ci, mais ba tey mu ngi li nga xamante ne si mooy séquelles yi. Gëj naa ko gis, xaw ma bàyyi na xeesalam déet, mais xeesal bi, sama gars yi, ñu xool bu baax a baax li nga xamante ne si moom lañ koy jàmbee boo koy jënd. Comme mënuñu koo tere, bien sûr, boo koy jënd nga xool bu baax a baax fi nga xamante ne si foofu nga koy jëndee, ki koy jaay ndax respecté na norme yi am déet, ndax dosage yi, parce que dosage daf ci am solo. Yaram du n'importe quoi la ñu ciy def, dosage lu am solo la. Savon yi aussi, saponification, c'est pas comme ça. Ñi nga xam ne ñu ngi doon def PC xam nañ li may wax, saponification règle la, n'est-ce pas? Ay règle de base la yu nga xamante ne si da nga fa war a jaax ak hygiène boo war a respecté, ak produit chimique yi aussi nga utiliser ko à bon escient, nga xool noo koy tollalee, noo koy mesurer, température yeeg yu ni mel, bala ngay indil nit ki li nga xamante ne si mooy ay jafe-jafe ci wàllum yaramam. Mbokk internet yi, kon nañu bàyyi li nga xamante ne si moom la ñuy def, mooy saa su ne rek boo gisee dara nga daal di koy jënd ci li nga xamante ne si muy réseaux sociaux yi, surtout aussi médicaments yi. Man je peux pas comprendre yow nan ngay génnee bopp koñ bu nekk am pharmacie bu nga xamante ne si état reconnaître na ko, ab pharmacienne moo fa nekk, nekk UCAD wala mu nekk ci beneen université, jàng plus de 10 ans, am ay diplôme, am ay xaralaam, ñëw defar pharmacie am, samp ko fa. Pharmacie koñ boo dem am na pharmacie. Lu tax ngeen romb pharmacie du ngeen fa jënd garab, ngeen dem ci yeneen secteurs yi ñoo xamante ne si xaw ma lu ñu yor, ngeen ni da ngeen fay dugal seen xaalis di fa jënd garab? Loolu kenn mënu koo comprendre. Ay suppositoire des fois, ay médicaments pour fesses des fois, leneen ak leneen ñu ngi koy jaay, mais médicaments yi nga xamante ne dañ la naan non pour bopp la, non boo ko naanee lépp luy fatiguement da koy dindi, alors que yow xamoo nuñ ko defaree, doo gis notice, wala boog notice ba amaana mën nañ la caa wax lu dul dëgg. Te alors que boo duggoon ci pharmacie yi nga xamante ne si c'est reconnu par l'état, tey jii dinañ la jox notice, dinañ la jox indice bi nga xamante ne si moom nga ko war a utiliser, te mën naa ne kam mën nga cee dem ak xel mu dal, n'est-ce pas? Kon nañu xool bu baax a baax, mbokk internet, li nga xamante ne si nag ñu ngi koy utiliser. Biir lu ci xës ba dugg fi mu toll nii jeex na, n'est-ce pas? Biir lu fa dugg tey jii nii, pour nga génne ko, c'est tout un problème. Ba tax na nag nañu xool bu baax a baax li nga xamante ne si ñu ngi ko fay dugal bala mu ñu indil li nga xamante ne si mooy loraange. Waaye it li nga xamante ne si mooy peau aussi tamit dafa daal di sensible. Nañu xool bu baax a baax li nga xamante ne si ni nag ñu ngi ko fay dugal bala mu indi tamit loraange. Loraange dafa yomb, surtout nag li nga xamante ne si nag mooy mbirum suukar yi nga xam ne nag dafay daal di bari bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, am mbokk internet yi. Ku ci mel ni Aminata Sy, maa ngi koy ziar bu wér a wér ak Gidelam Kana. Aminata Sy, ba yaa ngi ci jàmm? Aminata, boo ñu mënee woo ci numéro bi nga xamante ne si muy affiché ci Thiès Info rek dina baax, Aminata, comme ça ñu am sa numéro. Yow moom na nga baax, macha Allah. Aminata Sy Gidelam Kana, xaritu Kana, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Fatou Kiné Faye aussi maa ngi koy ziar. Fatou Kiné, ci loone ba yaa ngi ci jàmm? Noura Sène maa ngi koy ziar bu baax a baax aussi tamit. Mu mel ni ay gan nañ ci commentaire Kawtef yi, mais maa ngi leen di ziar quand même bu baax a baax. Mame Marie Faye aussi maa ngi koy ziar, moom depuis Team Revue la woon ak Abuja. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Guèye Aminta aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, di leen wax continuer leen di commenter, di partager, comme ça affaire yi di yéeg. Mu ngi noonu, mbokk internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Kana ak Debo ñoo nekkoon ci technique bi, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp, jox leen dig daje ba suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info i. Ba suba incha Allah.